Faw ñu xoolaat loi d'orientation sylvopastorale bu ñu bëggee mu dakk, bu ñu sukkandikoo ci acteurs yi. Médiateur de la République moom ci wàllam dem na ca Thiès ngir waxtaan ak ñoom sàmm seeg béykat ya ngir ñu sàkk ci pexe balaay lambaya ñaaw, ndax ñëpp xam nañ ne ci jamonoy nawet la ñu nekk. Xale yi juddu xiiboon ndax ñàkk a lekk wala boog sax la ñuy lekk du li gën ci seen croissance. Matam mu ngi ci liste bu rouge bi. Melokaanu xale ya fa jéggi na dayoo, bu ñu sukkandikoo ci enquête bu ñu def ci atum 2023. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Yéeni kay la ñuy jeexale, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdou Thiam mi ci machine bi, gërëm May sa mbay ci digital bi. Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi, 2 fan ci weeru avril la jëloon fonction. Tey jii 12 ci weeru juillet mooy téeméeréeli fanam gannaaw ba mu jëlee ba mu nekkee ci bopp réew mi. 100 fan yoo nga xamante ni daal jot na jël ay dogal yu bari, bokk na ci dakkal lépp luy tabax ci littoral bi, maanaam ci peggu géej gi, wàññi njëgu yenn njëg yi. Waaye nag mbirum mbëkk mi, Barça wala Barsaq ak chômage yu ndaw ñi ba tey mu ngi fi tege, di ay chantier yu mag yuy xaar régime bu bees bi. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am ab gouvernement bi nga xam ni 25 ministre ak juróomi secrétaire d'État, premier ministre Ousmane Sonko jiite leen. Ci dogal yi nga xam ne jot na koo jël, bi ci gën a fës mooy wàññi lu jëm ci wàllum dund bi, lu mel ni ceeb, diwlin, suukar, mburu ak li ni mel. Mu doon ab dogal bi nga xam ni le 24 juin la ko daal di jël. Ndorteel bi coow li juddu ci meunier yi ak boulanger yi nga xam ni bëgguñoon respecté li ni mel. Ci yeneen i dogal mooy arrêté bépp tabax bi nga xam ni ci peggu géej gi la ak ci Mbuurkat ci Thiès ci coowal suuf soosu. 100 bés yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp nguur gi, am na ci mbir yi nga xam ne tamit xew na ci, lu mel ni lël bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum yoon, ñu ubbi ko le 28 mai. Rapport bi jamono ji sax jox nañ ko njiitu réew mi. Li nga xam ne leerul ci mbir moomu mooy ba xam dina des am déet ci Conseil supérieur bu magistrature. Ginnaaw ay dogal yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye jot na koo jël, lii di corps de contrôle yi lu mel ni OFNAC ak Cour des comptes daal di génnee ay rapport yi nga xam ni sax joxoñ nañu baaramu tuuma ñi fi yoroon nguur gi. Teewul ñu ngi amal tamit ay audit ci ay direction yu bari ngir xool ba xam nuñ ko yoree woon. Lu jëm ci wàllum fiscalité yi, entreprise yu bari compte bancaire daal nañ leen tëj, rawatina ay entreprise de presse ñu jàpp ni dañu amalante yoon ak l'impôt. Ngir mbirum leeral, nguur gu bees gi tamit daal na génne liste bateau yi nga xam ni dañuy napp ci géeju Sénégal yi. Ñu ngi liggéey tamit ngir jéem a xool nan la ñuy xoolaatee contrat yi nga xam ne nguur gu fi jógee amaloon na ko ci ay secteurs yu bari. Lu jëm ci wàllum diplomatie, njiitu réew mi dem na ci lu ëpp 10 réew: Mauritanie, Côte d'Ivoire, Nigéria, France ak yeneeni réew. Nguur gu bees gi tamit daal di amal ay bëccëg yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum set setal, ñu tuddee ko Setal Sunu Réew, waaye tamit dàq marchand ambulant yi ak borom table yi ci mbedd yi. Mu doon mbir mi nga xam ne sax jur na coow diggante marchand ambulant yi, nguur gi ak mairie yi. Li nga xam ne nag ñu ngi ciy xaarandi nguur gi te ba léegi gisagu ci saafara, lu jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi, wàllum barsa ak barsax ak xeet gi ni mel.
Ci 100 fan yi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi, waa APR moom safaan wala ñu ca gis ci seen i gët. Réew mi dafa sëngëm, yaakaar a ngi bëgg a tas, ndax ne Bassirou Diomaye Faye ak Sonko fi ñu teg seen i tànk baaxul. Dafa mel ni ñuy làmbaatu ba léegi xamuñu fu ñu jëm. Projet ba nu doon jaay gaa jar na, waaye nag ban ko ubbee fekkuñ ca dara, bu ñu sukkandikoo ci bataaxal yi APR. Mohamed Ndiaye moo nu ko jàngal.
Alliance pour la République di APR, li ñu njëkk xam ne ci seen communiqué bi mooy bi ñu amalee ci réew mi ñetteelu alternance ci 24 at, askanu Sénégal li ñu doon séntu moo di souveraineté. Mu di loolu dañu ko nangu bu baax a baax, di xam le ne beneen laaj, beneen pàcc ci wàllu politique, wàllu koom-koom ak ci dundinu askan wi mooy ubbeeku ci Sénégal. Ñoom ñiy jàppal tànk parti bi di APR, muy responsable yi ak militants yi, xam le ne bi askan wi jëlee dogal dañu ko nangu, fas yéene taxaw nag di opposé wu, waaye def ko cim xel, def ko ci lépp lu leen yoon may ngir défendre intérêt réew mi. Donte sax gis nañu ne ginnaaw bi gis nañu ay kàddu yu yëkkati di ko teg ci seenu der, ay sos la, ay tuumaaki tooñ yu ñu def jëmee ci ñoom. Fàttewuñu benn yoon xupp ak xëbalaate yu ñu leen di def. Noonu lañ ko waxee ci seen communiqué ba. Ñu dolli ci ne loolee du tee ñu taxaw jàmmaarloo ak ñi fi nekk. La nekk ci seen communiqué bi it, ñoom waa APR, bokk na ci rafetlu gu ñu rafetlu li président de la République ba woon Macky Sall liggéey ci bopp réewum Sénégal, mu di ci wàllu koom-koom, di ci secteur yu bari ci réew mi, ba tax sax lu bari lu Sénégal manqué woon ci wàllu infrastructure, muy ci dëkki taax yi di ci dëkki kaw yi, ñu matal ko. Ñoom waa APR ñu wane jaaxle ak lu leen naqari ci nguur gu yees gi fi nekk ak jéego yu ñuy teg, ndax ci seen gis-gis Deful dara lu dul gën a yokk ak xiini mi naakuk jaaxle, maanaam incertitude ci askan wi. Joxar bi baaraamu tuuma premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne jàpp nañu ne ngir nëbbu ak tëleem ak cuuneem ci 100 fan yu njëkk ñu def ci bopp réew mi, tax na lu nekk mi ngi ciy dugg. Ñu ne ba ci mujj mooy coow li am ci déclaration politique générale bi mu war a def te yoon sant ko ko, ak la mu ca wax ak la mu ca tontu, ba tax ñoom waa APR ñuy sàkku ci Ousmane Sonko ni ko yoon santaane na dem defi déclaration politique générale ci Assemblée nationale. Gars yi APR yi di xam ne ci seen communiqué bi ne askanu Sénégal ak yaakaar ju ñu wékkoon ci projet bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doon dig askan wi, te projet ba ba ñu demee ba ca cappaandaw la xottu kese la, dara amu ci. Loole dafa dem sax ba taggatémbel réew mi, Sénégal demul dikkul.
Mamadou Mohamed Ndiaye, càmbar gi ñu namm ci constitution mu réew mi, mu di sarti réew mi, directeur ki jiite plateforme acteur non étatique mu ngi sàkku ci autorité yi ñu jiital waxtaan boole ci ñëpp balaa ñuy jël dogal ba nga xamante ni dafay jëm ci institution wu réew mi. Ñu teewlu Malick Diop, muy njiital plateforme des acteurs non étatiques, pàcc ci waxtaan wi nga xamante ni seq na ko ak Ibrahima Diamé.
Man dama jàpp ni dañu war a trouver ay consensus. Mooy loolu, mooy li wax mooy diisoo. Xam nga tey du régime bu ñëw indi ay réforme am, supprimer institution bi, indi beneen institution bu bees, parce que tey loo fi institution boo fi supprimer tey, keneen su ñëwee su ko gisul aussi da koy supprimer waat. Mais war nañu mën a toog waxtaan ba d'accord ci loo xam ni fa laa budda ñun ñëpp d'accord na ci ba dootul dañ. Suñu war jëree nag ñu def ay réforme constitutionnelle, def ko mu jeex, ñu continuer ci leneen.
Buñ ko naree def tamit ci référendum lañ koy jaarale.
Waaw, mais moo tax ma foog nu d'accord ci. Xam nga foog nu d'accord, du régime bu ñëw indi ay institution am. Les institutions du pour régime, institution pour république la. République comme ñun ñoo ko bokk, dañ ci war a waxtaan ba d'accord ci ni institution yi am na njeexital ci askan bi, nañ ko téye. Institution yi amul njeexital ci askan bi, nañ ko dindi. Ba nga xam ñun d'accord nañ, soo ko d'accord nag loolu mu nekk loo xam ni dafay tax abadan. Kon loolu dafa am solo. Ñun ñoom mooy diisoo boobu aussi foog ñu am ñu intégré ko pour que ñu mën a xam loolu. Mais su fekkee ne par exemple dañuy ñëw ku nekk indi say kii, indi say institution, donc dafa nekkoon da nekk éternel recommencement.
Démb 11 ci weeru juillet ci la ñu doon màggal ca université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio journée africaine bu ñu jagleel xeex ger. Ka ko doon présider nag mooy njiital OFNAC, ndax xam nga ne OFNAC bu ñu waxee rek wax ci xeexum ger. Ki nga xamante ni moo ko jiite, Serigne Bassirou Gueye, ca la xamle ne ci gouvernement bi li mu jot ci déclaration de patrimoine bari na lool, mosu ko jot sax. Waaye nag yemu ci, mu ngi sàkku ci mboolem ñi nga xamante ni ay collaborateurs yi ministres yi lañu, ñoom itam ñu def ci seeni ni seeni njiit, maanaam ministres yi, te ñëw andi seen déclaration de patrimoine, su ko defee mbir mi gën a leer. Abdou Diouf Diagne.
Déclaration patrimoine, kilifa yu bëri yi nekkoon ci gouvernement bi génn ak gouvernement bu yees bi daal dinañuy jaar nag OFNAC. Serigne Bassirou Gueye mi ko xam ne nag di ñaax ñeneen ñi nga xam ne defaguñu ko, ñu daal di roy si jëf jile.
Diir bu toll nii ñu am ci déclaration de patrimoine yu toll nii, loolu am na solo. Tey woo ñeneen ñi nga xam ni comme démb ni ñu ko waxee ci conseil des ministres, dañu nekk ci responsabilité ministres yi, ñoom tamit ñu ñëw def seeni déclaration. Parce que OFNAC am na benn outil boo xam ne bu ñu toogee ba ci kanam dañ ko utiliser, mooy képp koo nga xam ne war ngaa déclarer, boo déclaré wul dañ lay affiché ci site bi ñi nga xam ne ñooy liste défaillant yi.
Xàll ay yoon ngir mën a aar ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay lanceur d'alerte. Lii nag mooy thème bi nga xam ne moom la ñu jël ci juróom-ñetteelu journée bi nga xam ne Afrique daf koo amal ngir daal di xeex wàllu ger. Sénégal nag sori na lool ci texte bi nga xam ne mu ngi koy xaatim, suñu sukkandikoo ci président bu OFNAC.
Képp koo nga xam ne da ngay régler ay compte, yow doo lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte mooy ki nga xam ne dafa jóg, réew mi ñor ko, nu ñu sàmmee alalu réew mi ñor ko, mu gis loo xam ne du yoon, mu dem ca kam ko war a dem, ca nam ko war a waxee, waxee ko, wax ko noonu. Waaye du mbir moo xam ne dafa jóg pour jéebaane wala pour weeraat. Waaye nag il faut ñu comprendre ni lanceur d'alerte daal lu am solo te mënut a ñàkk ci dëkk. Ndax loolu moom heureusement autorités yi yu Sénégal ak yu Afrique décidé nañ ni ñooñu moom dañ leen war a protéger. Keneen ku def leneen nag, leneen moo la ciy fekk, mais kooku moom duñ ko tuddee lanceur d'alerte.
Université Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio la ñu taamu woon nag ngir daal di màggal bëccëg googale. Liñ ci jublu mooy fexe nag ba daal di ñaax ndongo yi ñu xam musiba yi nga xam ne ger moom lay indi ci koom-koomu réew yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kuréel gi ëmb artisan yeeg commerçant yu Sénégal ànd ci ak seeni ñooñ di ay commerçant yu nekk ca pàkk Lambaay bu Pikine, ñoom nag ñooy ñaawlu tànk wi nguur gi taxawee jëmee ci ambulant yeeg tablier yi di leen dàqee fu ne. Ñu ne nag li ñu bëgg daal mooy nguur gi xoolaat mbir mi, te tamit ñi nga xamante ni dañ leen a waroon dàmp ci incendie ga amoon ca pàkk Lambaay ci atum 2017, ñu fexe ko xoolaat. Ñu ngi sàkku it yeneen i ñu installé leen ay robinet courant, ndaxte ba léegi daal mbir mi ba tey sotteegul foofule ca pàkk Lambaay. Salamata Ousmane Diallo.
Jub, jubal, jubanti, waaw, setal sunu réew, waaw, waaye nañ ko def boo gis bu ne nañ ko waxtaanee moo ko war a jiitu. Loolee la commerçant yi bootu ci Plateforme des artisans commerçants bu Sénégal nekk ca parc Lambaye bu Pikine di sàkku ci li nga xam ni moo di autorité yu bees yi, di wax ni nañu daal di doxalee ak commerçant yi fan ñi rafetluñu ko benn yoon. Ibra Fall moom moo jiite bi lekk plateforme.
Problème bi nga xamante ne nii am na, maanaam du ñun ñoo ko sabab, état moo ko sabab. Boo bëggee xëy xëy daal ne nit da nga koy jële fa mu nekk, bu boobaa wax dëgg Yàlla la nga ko jox da lay delloo lu tolloog loolu. Maanaam déguerpissement bi, képp koo xam ne nii bëgg na lu baax du ci mën a ànd, parce que koo xam ne nii mu ngi liggéey, ñu fekk ko fi mu nekk ne dañ ko fay jële, maanaam duñ ci mën a ànd. Ñàkk see mën a ànd mën naa indi jàmmarloo. Dal goog ne ñu ngi koy séentu état bàyyi ko ak ñun, ak it maanaam organiser ñu waxtaan ak ñun, parce que waxtaan boobu ala kulli alin munul ñàkk, ndax munoo ne nit ki da nga koy wutal solution te waxtaanoo ak moom.
Ibrahima Diouf nekk président parc Lambaye moom di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni parc Lambaye mu ngi koy daal di jànkonteel.
Li lakkoon fi ëpp na un milliard et quelque. Ëpp na ko un milliard. Kenn subventionné wul dara. Autorité ñëw nañ fi wax a wax a wax dem seen yoon, waaye benn dërëm boo xam ne bii dédommagé nañ ko kenn koo xam ne kii mi ngi ci pàkk bi amul. Courant ak ndox bëgg nañu ko, bourse de santé bëgg nañu ko, waxoon nañu ne ko, mais ba léegi amaguñu ko.
Ci ni mel nag, ñoom commerçant yooyu ñu ngi daal di sàkku ñu daal leen defaral goudron ci tali bi nga xam ni moom moo jëm ci seen dëkk boobee de Lambaye nekkee ci commune bu Bambey.
Diggante Lambaye ak Ndangalma 7 9 kilomètres la yoo xam ne 60 clando ngi daw diggante bi, neuf horaire ngi xëyee tey ci Lambaye pàkk bi di dem fanaani Lambaye, bu ñu xëyaatee ñëw. Te depuis Senghor ba léegi mënunoo am ñu bitu ne tali boobu. Lambaye moom état day na woon ginnaaw rek.
Li ni mel nag nekk loo xamante ne si ni ñu ngi koy daal di yàgg ñaxtu ñoom commerçant yi nekk fii ci parc Lambaye bu Pikine. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Xeex yi faral di dox diggante baykat yi ak sàmmkat yi, faw ñu xoolaat loi d'orientation sylvopastorale bu ñu bëggee mu dakk, bu ñu sukkandikoo ci acteurs yi. Médiateur de la République moom ci wàllam dafa demoon Thiès ngir waxtaan ak ñoom sàmmkat seeg ba baykat ya ngir ñu sàkk ci pexe balaay làmbaay ya ñaaw, ndaxte ku ne xam na ne ci jamono yi nawet la ñu nekk. Cheikh Anta Diop.
Daanaka booy xool baykat yeeg sàmmkat yi ci ay jafe-jafe yu tar lañu nekk jamono yi, amatuñ fu ñu sàmmee seen nag yi, jur gi, te it suuf ngir bay lu jafe la. Loole indi njàqare ci baykat yi ak sàmmkat yi, ba tax ñu doon daje fii ci Thiès doon waxtaane mbir mi.
Doon tumuranke boo xam ni bu continuer dina mën a indi ay problème. Boo demee par exemple diggante ay Jolof, ay région Louga, Kaffrine, loolu am na fa bu nekk. Casamance amul zone de pâturage. Kaffrine amul. Ci fi mu ko daan amee mooy ci forêt classée yi. Gis nga commencé nañu ñi war a yore ministère des eaux et forêts, de l'environnement, dañ koy ubbil ay baykat léegi. Baykat yooyu di ko tere borom sàmmkat. Doon jàmbat tey te commencé ko wax ngeen koy dégg. Bu fajuwul à 100% it, à 80% mu faju. Sàmmkat bi ak baykat bi mën a dëkk, duñu laalante.
Demba Kandji mi nga xamante ne moom mooy médiateur de la République nee na de ñu ngi ci def ay jéego ngir nag fexe bu nguur gi élaborer lépp loo xamante ne décret d'application loi yi la, ñu jëmmal ko.
Parce que ñoo ngi ci sant Yàlla. Ñii fi soog a ñëw nag, dégg naa ñu ni décret yëpp ci loi yi nga xam ne defuñu ko woon nañ ko def.
Ismaïla Sow mi di président de la Maison des éleveurs du Sénégal moom ne am nay pexe yoo xam ne bu ñu ko defee de jafe-jafe dootul am ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi.
Waaw, loolu dañ ciy féliciter président de la République, ndax déggoon nañu mu wax ne dañuy réviser loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Nun nu indi suñu xalaat pour càmm gi.
Baykat yi ak sàmmkat yi jóge woon nañ ci région yépp ci Sénégal, joxoon nañ fa ay xalaat di sàkku ci médiateur de la République mu daje ak njiitu réew mi ngir jébbal ko li ñu tënk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Xale yi nga xamante ni dañuy juddu xiiboon ndax ñàkk lekk wala boog la ñuy lekk du méngoog seen croissance. Matam mu ngi ci liste bu rouge bi. Melokaanu xale ya fa jéggi na dayoo bu ñu sukkandikoo ci enquête bu ñu def ci atum 2023. Dañu doon ci waxtaan, gornoor bu Matam moo ko jiite woon. Foofu sax jël na fa ay engagement ngir soppi mbir ma. Ali Bandel Ñang.
Moo ne de bëri na ay jéego yu ñu sumb ci gox bi atub 2017 ba léegi, waaye xiiboon baa ngay woy di law fii ci diwaanu Matam. Enquête bi ñu mujjee réalisé sax xamle na ni 100 nit yoo jël 22 yi dañoo xiiboon. Mu di ab vulnérabilité bi nga xam ni mu ngi gën a yàpp jigéen ñi, waaye itam xale yi nga xamante ni ñu ngi door a juddu, seen at toll itam ci 9 at. Lii kon moo tax ba ñuy yëngu ci wàllum développement fare ci région bu Matam feggoog gouverneur bi ci benn bëccëgub waxtaan.
Madame Abi Ciss Dabo mooy njiitalu bureau régional CNDL bu Matam.
Dañu ne am na 20 ak lu teg ci pourcentage malnutrition au niveau de Matam. Donc loolu nag lu ñu présenté tey, ñu bëri d'accord nañ ci, nee nañ mal gisuñu ko sur le terrain. Ça se comprend. Boo jëlee li nga xamante ne ci la ñu sukkandiku pour joxe taux boobu, dafay vérifier wu. Dañu am habitude ñu leen di partager données yi nga xamante ne moom la ñu nekk di def au jour le jour. Boo xoolee données yooyu day néew trop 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 ak li ñu leen présenté tey. Données yi ñu am jafe-jafe yi nga xamante ne mënuñu ko am, données récentes yi mooy données yi nga xam dañ nekk ci wàllu carence, ferñeent yi nga xamante ne dafay manqué. Donc données yooyu bañ ko gëjee am mu ngi ci 2017 ba tey.
Xanaa kon ngir soppi doxalin, waaye itam gën a jàmmarloog tendance bi nga xam ni soxal na lool askan wi la, tax na kon ba ñuy bokkoon ci bëccëgu waxtaan bi daal di sumbi ay plan yi ñu war a jaar kon ngir soppi xar kanamu diwaan bi. Lépp nag mu ngi aajo ci anam bi ñu war a jaaree ba yee askan wi ñu soppi anam bi ñuy toggee seen ñam yi, waaye ñam yi ñuy faral di xewalu. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Hospitalisation à domicile, maanaam nit ki feebar ñu fekk ko ca këram di ko fa fajee, mu bañ a dem hôpital. Loolu nag hôpital bu Fann mu ngi nekk di ci liggéey bu baax a baax. Day di politique bu bees boo xamante ni lañ ca namm mooy désengorger, maanaam fexe hôpitaux yi noyyi ndax fees nañu dell. Kon war nañu nit ki bu feebaree ñu fekk ko këram, mu mel ni rek ma nga hôpital ñu ko fay fajee. Loolu nag am na ay ONG yu ciy jàppale hôpital Fann ngir liggéey boobu gën a ñoŋ. Ñu teewlu ci Maymouna Régina Diop Diouf, bokk ci conseil d'administration bu hôpital Fann, kaddu yu mu dénk Ibrahima Diamé.
Tey jii hôpital Fann da doon recevoir benn structure bu tudd santé à domicile, PHS santé dom, santé à domicile. Santé à domicile nag daf doon def tey daje, mooy conseil d'administration. Ñu ñëw defee ko fii hôpital Fann. Santé à domicile nag, ni ma la waxee rek, mooy santé ci biir kër. Ñoom ay cabinet la boo xam ne day liggéey ci toppatoo wér-gi-yaramu nit ñi ci seen biir kër. Ñi ñuy liggéeyee nag, ñun hôpital la ñuy liggéeyee wala cabinet privé wala clinique, waaye toujours fi ñuy liggéey daal mooy ñi nga xam ne médecin yi la, dañoo jël malade ñu faj ko ba pare. Buñ ko fajee ba nga xam ne dara desul nag lu di toppatoo wér-gi-yaramam ci biir kër ga. Mu ngi mel ni ki ñi nga xam dañu am tension, ñi am AVC, nga xam dañ cay jógee ci ay séquelles. Ñooñu ñun dañuy nekk ci seen wet di leen jàppale, di jàngal famille bi naka lañ leen di toppatooyee, di leen jox garab, di surveiller seen tension ak seen wér-gi-yaram, di leen jàppale ci sang yi bu dee dafa am nu ñu leen di war a sangee ñu spécial. Donc liggéey yooyu ñun la ñuy liggéey ci biir kër yi. Voilà, te niñ koy liggéeyee nag, ñoo médecins yi ñoo koy lëkkaloo, suñu infirmier d'état yi ak assistant infirmier yi liggéey ci suñu kuréel, ñooñu ñoo koy def ci biir kër yi.
Millennium Challenge Account mu di MCA Sénégal daal dina ci génne nag lu toll ci 42 milliards ci sunu koppar ngir électrifier lu toll ci 370 dëkk ci région yi di Kaolack, Fatick, Sédhiou, Tambacounda ba ca sax Kolda. Loolee nag ñu ne projet la bu nga xamante ni ñu ngi ko tuddee accès à l'électricité. Gouvernement bu Sénégal di ci liggéey ànd ceeg américain yi, ñoom ñoo ko financé projet d'électrification rurale googule. Aminata Goudiaby ci leeral.
Ci Kër Omar, village bu ruqe loolu te amagul courant, féete ci commune bu Djilor, la ñu lancé liggéeyu projet accès à l'électricité. Millennium Challenge Account di MCA nag, ñoom nag li ñu fas yéene def moo di yóbbu courant ci lu ëpp 300 village ak 50 yu féete ci juróomi région yu nekkee ci Sénégal. Fatick ci la bokk. Omar Diop moom mooy directeur général bu MCA Sénégal.
Village yi nga xam ne moom la ñu fas yéene tey couvrir, daanaka soo xoolee toll na si 370, 350 yi moom dañuy indi câble yeeg moyenne tension beeg basse tension beeg yooyu ba mu agsi. Am na 20 villages yoo xam ne moo si toll, moo tax mu àgg 370 yoo xam ne moom dañuy améliorer réseau bi. Xaalis bi moom soo xoolee compact bi yëpp nekk na si 320 milliards, waaye nag accès moom nga xam ne mooy courant bi si village moom 42 milliards la.
Projet bi nga xam ne nag courant la fas yéene yóbbu ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci dëkku kaw yi, ñi ko financé ñoom ñoo di gouvernement bu Sénégal ak itam bu États-Unis. Li ñu bëgg nag nee ñu mooy yamale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkku kaw yi ak itam ñi nekk ci dëkku taax yi. Birame Souleye Diop moom mooy ministre de l'énergie, du pétrole et des mines.
10,004 kër yoo xam ni ñoom lay concerné. Mënoo am courant, sa doom mënut a jàng, jigéen ñi di soq, di dëbb, di wal. Loolu ñun ñëpp jàpp nañ ni waratul mën a am ci Sénégal.
Ci commune bu Djilor nag nga xam ne fa la ñu lancé projet bi, nee ñu lu ëpp 10 dëkk daañu fa am courant. Loolu nag dana yokk niveau d'électrification bi ci commune boobee nga xam ne mi ngi féete ci département bu Foundiougne. Waaye nag maire bi nee na du tere mu am village yu bëri yu nekk ci dëkk ba yoo xam ne ba léegi amaguñ courant.
Commune Djilor am na 12 dëkk yu projet bi war a branché courant, waaye nag bëri na.
Ay dëkk yi nga xam ne amaguñu courant.
Bu weesoo yóbbu courant ci dëkk yooyu, MCA li ñu fas yéene def mooy gunge askan yi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci dëkku kaw yi, ñu gën a dooleel activité économique yi ñuy def. Daañu tabax ay jumtuwaay, joxe ay équipement ngir rek fexe bépp activité bu jëm ci wàllu mbay mi ak itam yeneen i secteur gën a développé wu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport. Sport bi ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Acca, demal.
Dañ koy daal di door rek football ak compétition yi nga xamante ni dañu ko daal di jagleel club yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a ràññeeku si seeni championnat, lu si mel ni maanaam ñi nga xam ñoom ñoo jël lii di championnat ak itam seen coupe nationale, moo di Jaraaf ak ñi di waa Tëngéej. Ñoom nag ñoo teewal Sénégal ci compétition yi nga xamante ni dañ ko daal di jagleel club africain yi. Ni ki démb nag lañ doon amal tirage bi. Tëngéej FC moom, ci wàllu tour préliminaire Ligue des champions, dana tase ak benn équipe bu Côte d'Ivoire di Stade d'Abidjan. Jaraaf moom dana tase ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Sierra Leone, équipe bi ngi tudd East End Lions bu Freetown. Ñoo di seg Soda Jam.
Lu ñeel Ligue des champions CAF, Teungueth Football Club nag bëgg na def lu.